Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Mbégte la ñuy am tey ji jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee samedi bu jot nag, ñu fas yéene àndandoog yéen ngir bégal leen. Ginnaaw bi ñu nuyoo kenn ku nekk ci turam ak ci santam, fu waay mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay jaajëfal ci tànn ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun samedi bu jot ñu bégal leen. Wax nañ leen ko, àdduna bi dafa bëri stress, poos yi xaw a woyof ci ñenn ñi, moo tax nag dañuy am mbégte di toogandoog yéen ngir bégal leen saa bu nekk samedi. Rendez-vous bi 16h la. Tey ji nag dinañ am invité bi, moom moo xaw a tardé, waaye du tere li ñu diggee ak yéen, un rendez-vous du donner et du recevoir. Bu jotee rek dañu ciy nekk bégal leen ba ngeen bég te dara du yëngu. Kontaan nañu torop ngir àndandoog yéen, di leen wax ne nag dinañ ñëw ak yéen ci actualité yi jëm ci wàllu musique, waaye nag dañoo am invité boo xam ne ndaanaan la, te ci kanam tuuti dina ñëw, ñu fas yéene koo waxtaane comme ni ñu leen koy defal samedi bu jot sur la TFM, waaye itam ci SSP. Du ma ci nekk man kese nag, damay àndandoog Mado comme tous les samedis. Mado, nuyu naa la.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, Kebs Thiam maa ngi lay fay, naka noonu di nuyu képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias mi nga xamante ne moom moo di télé bi gën, cette première chaîne digitale. De ce fait, lépp loo xamante ne da ngeen di ko gis ci seen télé via nos plateformes, comme ni ma koy waxee, que ce soit YouTube TFM, mun ngeen ñu seetaan wala ngeen def sax direct ci li nga xamante ne moom moo di Facebook. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, incha Allah nous allons mêler l'utile à l'agréable, ba tax na dinañ waxtaanee actualité comme ni ko Kebs waxee, waaye li ci gën a neex, indiwaat ay ndaanaan yoo xamante ne rek tubaar fakàlla dinañ rukk ba mu neex, ndax samedi moom ngeen di soxla. Àdduna des koy suukar, ba tax na ñun dañ koy suukar ba mu neex ngir ngeen yëg ko. Su boobaa ñëpp kontaan, incha Allah. À tout à l'heure.
Noonu lay demee tey jii, ñu fas yéene leen bégal ba ngeen bég te dara du yëngu comme ni ñu koy waxee. Dañuy démarrer nag, ndax wax nañ leen ko, xol yu neex la ñuy laaj, foo ree kaf, ndax lépp lu problème mën a toll ci àdduna rek des koy mën a gérer, ndax foofu la ñuy xàmmeewu grandeur doomu aadama. Ba tax na nag tey jii dañ leen fas yéene bégal, ñëw ak yéen nag. Ñi génne bari na yu bees, waaye nag di leen fàttali ne samedi dernier ñi ngi woon fi nga xam ne mooy Grand Théâtre di présenter li nga xam ne moom moo di Alioune Mbaye Nder. Alioune Mbaye Nder nag daal di def Grand Théâtre événement boo xam ne nii bu am solo la, ndax moom ku ko xam xam ko ci li nga xam ne moom moo di talent bi nga xam ne am na ko. Mu nekkoon nag 30 ans déjà mi di ko def. Samedi dernier la woon, c'était extraordinaire. Xam naa ne dinañ leen won li nga xam ne mooy image yi. Moment fort yi bokk na ci bi nga xam ne indil nañu ko photo soxnaam si nga xam ne dafa génn àdduna ba mu tëdd ci suuf. Donc loolu marqué esprit yu bëri. Y avait Salam Diallo, y avait Fallou Dieng, y avait Sidi Diop, artistes yi ñëw wuy si ko. C'était un événement extraordinaire. Samedi dernier la woon au Grand Théâtre. Dañuy dem ak yéen nag ci nouveauté Alioune Mbaye Nder lañ leen di tegal, comme quoi rek nga xam ne du am transition. Ñu dem ñëwaat.
Enfants de 7 à 77 ans. Elle chante, elle chante, la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds, les cheveux gris. Mi ngi daw, moom mi ngi daw, lëmbe xolu gone yi di am 7 at jàpp 72. Elle fait chanter les hommes et s'agrandir le monde. Elle fait parfois souffrir tout le long d'une vie. Elle fait pleurer les femmes, elle fait crier dans l'ombre. Mais le plus douloureux, c'est quand on en guérit. Mi ngi way, moom mi ngi way, dex ku ñàkk kersa gi boole si moom mbëggeel amul karaw gu ñuul mbaa bu weex. Ah, mbëggeel. Mbëggeel mën na bett élève bi ci bangu l'école, jaar ci kanam ki koy jàngal. Oh, xam-xam man nga gis kuy dox ci mbedd mi, mosuloo koo xam, mosuloo koo gis, waaye mbëggeel jaxase la nga bëgg ko ci mbëggeel. Elle court, elle court, la maladie d'amour dans le cœur des De 7 à 77 ans. C'est mbëggeel. Lëmbee na xol yi. Su la jàppee, ah, ba feebar la. Dafa mën a feebar loo keneen ku dul yow. Fu mu lay jàpp dafi metti lool. Soo ko weddee, ni soo ko weddee, bés bu ne, ah, nga gis yow ku mu jooyloo. Bëggeel, kenn mënu ko dee, day dem, moom day dem, ndax dafa bari doole.
Mi ngi noonu, elle court, elle court, la maladie d'amour dans le cœur des enfants de jeunes à 77 ans. Une reprise extraordinaire boo xam ne nag Michel Sardou moo ko woyoon, Alioune Mbaye Nder reprendre ko. Moom ngeen doon xool à l'instant, waaye bu ñu ko xoolee suñu xol xaw naa naqari tuuti, xam ne àdduna amul solo te luñ fi gis dafay jeex, ndax Njaay mi nga xam ne moo nekk ci clip bi, ndeysaan, yàlla na suñu borom yeesal yërmande ci moom. Mado Ndiaye, il n'est plus, et ba ma gisee image yi quand même, ça fait quelque chose. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahuma amin. Ñu koy ñaanal ak képp koo xamante ne waaye daw la nga xamante ne jiitu nga ñu, yal na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw. Waaye comme on dit rek, àdduna ni mel. Kon nag vraiment on garde de bons souvenirs de Ndiaye. Mais ñëwaat aussi ci ni nga ko waxee, ki nga xamante ne rek moom moo di Alioune Mbaye Nder, cette belle reprise de cette chanson de Michel Sardou mi nga xamante ne il nous a bercé durant notre enfance. Waaye nag moom, comme tu dis, il reste un éternel et professionnel chanteur, ndax saa yu génnee gën te li koy wane rek moom moo di macha Allah grand théâtre bi mu woote, émotion bi nga xamante ne jox na ko nit yi, mais quand même le spectacle bi nit yi doon xaar, il est resté fidèle à cette personnalité, ndax saa yu wootee rek ci li nga xamante ne moom moo di événement, da ngay xamante ni vraiment il se donne à 100 %. Li ñuy naan lu jóge ci xol, ci xol lay tàbbi. Et je pense que ce jour-là ay fanam ak képp koo xamante ne toog na ko seetaan, gis na ko. Et je pense que même le rendez-vous sera ce soir. Di ko fàttali mbokku téléspectateurs yi, nañ ko ko jaar tey ci guddi wala dimanche, xam naa dinañ ko teg, gars yi gën a bigaat.
Bravo à ki nga xam ne moom moo di Prince Art pour cette belle organisation. Ngone Ndour du ménager benn effort, àndandoog ki nga xam ne mooy Ibou avec toute l'équipe ñi ñu àndee, nga xam ne organisation bu extraordinaire la, professionnel jusqu'au bout des ongles. Alioune Mbaye Nder nekk un talent hors pair boo xam ni xol neex, àndandoog yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci jafe-jafe, yéen ñi nga xam ne peut-être àdduna neexul te c'est unanime fépp la. Donc rek ñu leen di andil un baume au cœur à travers cette belle émission nga xam ne samedi bu jot damay àndandoog Mado ak ki nga xam ne mooy Awa Gaye ngir bégal leen. Li ñuy def nag mooy dañuy dem rek xooli beneen vidéo, daal di dellusiwaat ak yéen ci waxtaan bi, chers téléspectateurs.
Xam nga ni lan ba taamu mbëggeel bi nekkoon ci man. Chéri boy mi fee, boy mi fee, ñëwal ci man pararam param. Nee naa la am nga ni lan ba taamu mbëggeel bi nekkoon ci man. Chéri boy mi fee, boy mi fee, ñëwal ci man pararam param. Léegi xoolatuma, nobatuma, fiiratuma. Léegi xoolatuma, nobatuma, fiiratuma, waay fiiratuma. Mu tukki ñëw mu ne ma bye bye. Xanaa man mi du ma sa waay. Mënuma la bàyyi, mënuma la génne Sama xol Salimata, Salimata, oh, yaa ma mën a tere nelaw. Oh my love, foo mën ci dem sama xel ngi ci yow, foo mën ci ne sama xel ngi ci yow. Oh yeah, oh my lover, my lover, my lover, je t'aime. Foo mën ci dem sama xel ngi ci yow, foo mën ci ne sama xel ngi ci yow. Oh yeah, oh my darling, my darling, my darling, I love you. La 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 la, mbëggeel di love, la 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 la, kay joxe mbëggeel di love, love, love. Bul ma jooyloo, nooy, bul ma jooyloo, nooy, bul ma, bul ma, bul ma jooyloo. Yow bul faale xale bee la tooñ baay, bul faale. No, wow, wow, wow. Yeah, we are, we are, we are. Ndiki ndiki ron ren ngeen ñu ne sa ndiki ron ren ron dina rey nit yow sa ndiki ron. Misala take it like my life. Kemana take it like my life. Rijana take it like my life. My father man in the party tonight. Sire sire biri biri bari mani mo oh. Jëlal loolu ñu dem. No no ni no no ni no mo ko bondu jamono jikkoom la. Sama maam daan na ma wax na ne maanaam ci ñaan warul ñaan. Baal ma, oh oh oh, bañ ma baal bañ ma dëgg dëgg maa ngi lay baal. Jëf moo ma.
Xata xata wurang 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 lu ko taxa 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 du am du am du am du am.
Non, Remember bi neex na. Baxaw moom ngeen doon xool à l'instant muy def Remember, mais lii nag moom c'est extraordinaire vraiment, parce que gis nañ ci vidéo bu bees, waaye également Peace and Peace bu waa Mbour nga xam ne reprendre na ko, reprendre na àndandoog Positive Black Soul. Mu mel ne nag Mado, Baxaw dafa ñëwaat ci ay classiques yoo xam ne dañoo marqué bu baax hip hop Galsen. Ñëw na ci Positive Black Soul, gis nañ ko ak Dëggiti, gis nañ ko également ak waa Black Mbooloo nga xam ne seen titre boobu c'est extraordinaire. Daf ñu yóbbuwaat fu sori parce que lii sama génération la moom.
Effectivement, waaw, daanaka lu yàgg comme tu dis. Remember nag, je pense que wuyu na bu baax li nga xamante ne tey moom moo di vidéo bi mu teg, parce que son yi nga xamante ne yàgg nañ ko gis. D'habitude, je me rappelle bu foyer amoon, da ngay dem ci école yi, que ce soit collège Sacré-Cœur, de la Fosse, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne tey nekk nañ ci vidéo bi, bu ñu doon def ay concert, tu voyais que xale yi engouement boobu moo tax démb bi mu ñuy indiwaat, c'est quelque chose de très fort. Et comme il a dit aussi, je pense que continuité li nga xamante ne rek moom la ñu defoon il y a pas longtemps à travers kii di Pendra bi mu fi organiser ce bel événement, dajale les hip-hopeurs yi gën a mag, yóbbu leen fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre. Et je pense que même lancé bi rek la ñu def, surtout Baxaw mi nga xamante ne il a eu cette belle idée, àndandoo ak gars yëpp ci biir, ñoom Fata, xoolal tonton Mag ndeysaan de Sunu Flavor, je me rappelle de Matar Ndiaye. Non, vraiment, c'est quelque chose de topissime et bravo à lui.
Ah, dëgg la, ni nga ko waxee noonu la, parce que Safwan Pendra loolu mu organisé woon au Grand Théâtre il y a pas longtemps, maa ngi fa woon fekke ko, mais c'était extraordinaire parce que génération bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, gis nañ fa ñoom Barthélémy Dias, ñoom ñëpp ñëw fekke ko. Positive Black Soul, y avait Xuman gën maan Xuman, Pifras, dañoo indi ba indiwaat Jibes ak ñoom ñëpp ñu ñëwaat ak Cool Coxis keroog, soirée bu extraordinaire. Viviane tam ñëw fa, xam nga defoon na Viviane et frère, mu ñëw moom itam toj fa. Pakoti ñu rendre ko hommage. Vraiment hip hop Sénégal dafa riche, mais nag Baxaw moom dafa jot ñu di ko gën di rendre hommage. Baxaw dañ ko war a delloo njukkal ci réew mi. Xam nga lu tax? Rôle bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy jouer, il est devant, il est derrière. Mu ngi inspiré ay artistes yu bari ci texte, Waaye suñu xel dafa sori lool ci Remember bi, ndeysaan, bi mu indiwaatee waa Black Mbooloo, indiwaat ñi nga xamante ne moom moo di rek ñi wayoon jant bi, ah, waa jëppali, ndeysaan, paix à l'heure à Moussa, ndeysaan, bu jant bi, moom it génn na àdduna. Il a eu une brillante idée, c'est extraordinaire. Ba noppi ba xam la dafa bëri talent. Boo déggee ni muy woyee rek nga xam ni reprendre na yëpp. Et lii bu nee Solange rek suñu xel day dem ci Dabrens, nga xam ne nag Solange voici le soir, loolu moom suñu jamono la ak min nana min nana mi no.
Ndeysaan, comme tu dis, hein, je pense que son talent quand même jot na aussi ñu reconnaître ko. Je pense que les gens le reconnaissent, mais quand même il faut savoir rendre à César ce qui appartient à César. Te balaa nga koy xam sax son professionnalisme, ginnaaw li nga wax artistes yi, comme il est derrière di bind, di def ay son, jàppale leen, te saa yu gars yooyu génnee mu nekk ay hit wala ñu am ci ay prix, moom tamit bu génnee gën. Mais quand tu le vois, bu fekkee dem ngeen sax en tournée internationale, man je me rappelle, on a été à un événement ci 24 banque suisse yi bi ñu organisé un événement sous la houlette de ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye. Mais biñ fa àndee ak Viviane, elle a fait un spectacle, elle a chanté, mais il a fallu que Baxaw taxaw def benn prestation, def tuuti rap, mais toute la salle ñëpp a jóg, tubaab bi ak beneen aussi li ma marqué, tama bi nga xamante ne Yatma Thiam la woon. Mais pour te dire que vraiment ñoom da parfois ñu xam artistes yi fii seen valeur. Et comme on dit, on est nul n'est prophète chez soi malheureusement, mais jot nañu sargal.
Waaw, dañ ko war a plusieurs raisons. Suñu invité baa ngi doon.
Asalaamaaleykum.
Soxu borom nangal ma. Sañ sa bu rafet bee tax nga yéeg nga tardé. Aha, waaw, non, loolu la Yàlla dogal. Sant rek Yàlla suñu borom. Li ñu naan ab jaam day nangu dogal. Soxu mooy invité, ku ko xam-xam ne mooy borom koy defanteel. Soxu Mbay borom nangal ma, nga xam ne ndaanaan la boo xam ne Yàlla sunu borom da koo bandil tubaarikàlla ci wàllu woy ak inspiration. Ba noppi nag muy nag tout puiser tradition. Soxu, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di leen nam rek nag.
Waa, nii nga def tey.
Waaye maa ngi jégalu. Tardement.
Non, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Amul problème.
Kontaan naa, sama xol sedd na bi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Di leen jégalu nag ci tardement.
Ana nangal ma, ñëpp a ngi toog.
Nangal ma ñëpp a ngi ci jàmm nag. Di Ñëpp a ngi xaar bisu tey bi rek.
Ñëpp a ngi toog di xaar. Dëkk bi dina yëngu tey.
Dëkk bi dina riir, macha Allah, kenn Waaw.
Maa la wax loolu. Comme on disait, remember bi moom nañ ko bàyyi xel te ñu delloo njukkal Baxaw. C'est quelqu'un de simple. Day def yu rëy yoo xamante ne kenn sax xamu ko ci wàllu. Ñu dem xooli benn vidéo nag suñu gan gi nga xam ne moom moo di Soxu borom ndàngal ma, ñu dem ñëwaat.
Mooy sunu gaal.
Sama chéri boy ñëw falaate. Man sama lova lova man miir na yow ñi nga mel nii lan la sa melokaan yéem nan la caatu kan moo damp kii ay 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 encore si parfait mooy dul dogali ma jege ma te bul ma sore naa la may li yow li nga bëgg la neex na ci bi mbëggeel xol bi ñàkk na cofeel kay fi ma neexal la yow li nga bëgg lay de suñu mbëggeel lool leneen la boy kay fii ñu falaale sama boy maa la nopp loolu waaw waaw. Oh moi je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime à la folie ma chérie, je t'aime. Folie ma chérie, je t'aime. Kay ma waayal la, kay ma waayal la, ma waayal la. Man sama lova lova man miir na sama kanke man la moytu ndogali ba xale bi neex na ci bi mbëggeel xol bi.
Kaba Bintu Kouaté moo ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Mia Guissé. Mu nekk loo xam ne fi mu nekk nii dafa viral. Xale yi moom la ñuy TikTok fi mu nekk nii. Mu nekk loo xam ne nag ñaari featuring defee, mais de plus en plus bu ñuy dem, talent day gën a génn. C'est une chanteuse extraordinaire. Ñi ngi ko dugal y a même pas 10 jours, mi ngi ci 5,2 millions de vues sur YouTube, parce que daal c'est dans l'air du temps, Mado.
Effectivement Kebs, comme ni nga ko waxee, moo tax inchallah elles ont parlé pour plus beaucoup de personnes. Waaye comme ni ma koy waxee tout le temps rek, woy moom ça dépend ni nga koy interpréter. Je me rappelle démb, macha Allah, international des métiers ne Mia moom la doon wax mooy en disant que je suis unique, Tu ne trouveras personne comme moi.
Unique.
Léeg-léeg je me dis que contexte bi ni nga koy jëlee, ça dépend ci ban contexte nga koy teg. De l'aviation, ma ne leen lii mun ngeen ko jël approprier ko seen bopp à un tel point boo leen di liggéey di ngeen def li leen war yëpp et wane que vous nañ ko samedi moom gars yi yëpp ay toog dañu seetaan. Ba tax na maa ngi nuyu bu baax Tata Rabi bu Tata Marietou Agne, elle nous envoie plein de bisous. Merci Tata Rabi, sœur d'amour, chéri go bopp bi nga xamante ne moom moo di Tahirou. En tout cas ñoom ñëpp ñu ngi leen di big up, ils sont en train de nous regarder, Kebs Thiam en direct de cette belle émission qui est Seetu bi.
Mi ngi noonu, on nous regarde partout, c'est la TFM mu am particularité boobu nekk nag ñu plébiscité ko ses téléspectateurs, nekk nag télé bi nga xam ne mooy number one. Nit ñi seetaan ñi ngi ciy nuyu ñeen ñëpp. Jabar ji def na ba mu baax, tubaarikàlla. Ñu nekk fi nga xam ne moom moo di Grand Théâtre. Comme je vous le dis, tey ci guddi mun ngeen seetaan Sidi Diop, y avait ki nga xam ne mooy Fallou Dieng, waaye itam amoon na yeneen i artistes, amoon na Salam Diallo. Salam mi nga xam ne saa bu nekk day seet même manière ñu ziar ki nga xam ne mooy Fallou Dieng. Ñoom Lemzo Jamono la ñu àndoon, waaye dañoo ñëw àndandoog Alioune Mbaye Nder, témoigner ko li nga xam ne moom moo di seen affection daal di yu neex a neex. Pour ne plus nag tarder, di leen wax ne tey ci guddi na manqué surtout pas après le journal en prime time vous aurez na ko dafa mën lool nag, tubaarikàlla, macha Allah, àdduna yëpp ko reconnaître al talent am. Kon nag bu leen ko raté tey jii ci guddi, na ngeen toog nag ñu bégal leen ci Télévision Futurs Médias li nga xam ne rek moom mooy soirée Alioune Mbaye Nder spécial bi amoon samedi dernier et le Setsima Group. Léegi nag dañuy démarrer nag, daal di bàyyi wàññi waxtaan yi rek, daal di jublu ci li nga xam ne soxu borom nangal ma.
Waaw waaw, koy defanteel cunde mbaa koy defanteel borom bayu baax yi koy defanteel sama bawal bawal bee ngoogu. Diggante guy na ngeen ngaari kaldu polokaay su pos nga ñag weeru gën ñun tun fu nu nama ñaaw dellu la mbaay mun fi namee ñaaw rek dellu la mbaay waaye cunde mbaa koy defanteel waaye yaa nga dëkk. Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daan ay waay Lambaay Lam loo ca moju duufa ndeysaan koy defanteel, waaye xale bee koy defanteel, waaye jum demba koy defanteel. Fo na ma ñaaw dellu sa kër maam. Lambaay lambaay day bari jëm. Sëriñ Aliou Diouf Lambaay, Sëriñ Mamar Maane Mbay, Sëriñ Babacar Njaay Cergaan kan laay defanteel. Lambaay man fa laa juddoo, ay waay fa laa yoroo, dëkk ba nuy wax ndondal ko dungo. Aliou la bokkal baay, Aliou Fall la bokkal baay, baayu Mamor Fall. Waaw waaw, borom baayu baax yee mago isa yaay ne ay waay sama nuwaaroo koy defanteel, ki nga bëgganteel moom ngay defanteel, borom yaay ju baax ji laay woy ju doon ñaaw ñu dellu Lambaay, ne leen kuy bawal bawal, ay waay kuy bawal yee cey bawal bawal, yaa dëkk di Sëriñ Babacar Njaay Cergaan, Sëriñ Mamar Maane Mbay, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay, ñi lee ko daane ne ko soxu mbay koy defanteel. Yaaya nga Lambaay, sa baaya nga Lambaay, xoolal bu ma fi namee ñaaw rek dellu Lambaay, dëkkum Sëriñ Babacar Njaay Cergaan bu waaye ñi sant Njaay, ma ñeeme Njaay, mbokk ndeyu Baara Njaaye, ñoxo buri mooy seet ma ci sangay bool baayu Njaga Njaay seeri Maam Jaara, damay woyal soxu mbay koy defanteel, waaye dama dëkk Lambaay ca jàmm jë. Baara Njaay fu ma na ma ñaaw dellu Lambaay, ay waay Mamadou Lamine Njaay, Baara Njaay, bawal bawal baa ngi Masamba Joobe cey ne Masamba Joob, góoru Mbayang Joobe cey góoru Mbayang Joob. Bayo Amar Joob yow koy defanteel, doom bu juddoo sant Joob ñaanal mu dundu. Borom baay bu baax bi laay woy. Masamba Joob la dooray maamam muy doomi géwél ci sa kër maam, waaye ji baayu Sëriñ Aas dinaa ko laal, ji faal boo ko bëggee tooñee. Lamin Njaay. Madu sama waaje, yéena ma bëgg loole, ay bëggante la. Ay waay Madu sama waaji, jigéenu Baara Njaaye, jigéenu Baara Njaay. Man fu ma na ma ñaaw dellu Lambaay. Ma juddoo ni ma juddoo, màggee ni ma màggee. Bawal.
Papa Jenge Musa bi degen ko doy sa maam Jeng sama safoor bu ñaawul bi. Ay waay way de, ay waay baayu Ana Njaay, baayu Papa laay woy kokande la yaayam. Ay waaye ay Soxu Mbay koy defanteel nee ko Soxu Mbay koy defanteel ne ko dama dëkk Lambaay ca jàmm ja ndeysaan fu ma na ma ñaaw delu Lambaay. May seeri paap di seeri ma njéeme njaay mbaara njett mbaara njool mbaara dibor ji sangaay bool góoru Seynabu Njaaye ca yaayi Fallu laay woy. Boo demee nangal ma am naa fa day njaay wuyaay. Te na mu ca dara. Ay waay awo ci sa kër, awo ci sa daga, awo ci sa yoonu tool. Yaayi Mohamed Ngom koy defanteel. Waay ne leen Soxu Mbay koy defanteel. Waay kaski me ndangal ma ay waay samba ca ñeeño ya waddu njoba ca giran fara ndangal ma yaat jëmb jaw ndapaloo na njéeme mi ci taar bi ca jigéen kër ma taal lugi borom siin jaaloon jàngi leen ma jongu. Mooy xaritu Awa Yombe. Ay waay ne Soxu Mbay koy defanteel sama noiro bi koy defanteel. Ay waay Maam Faati Ñang dafa bëgg sama doom ji ngoy. Ne ko Soxu Mbay koy defanteel borom jaay ju baax ji koy defanteel. Say bàjjan a ngi toog, say yaay a ngi ni toog, koo fi gënul gënul yaa nga dëkk Lambaay di bo noiro bi koy defanteel. Waay sama noiro mbay koy defanteel. Waay ne ko Soxu Mbay koy defanteel. Ay waay ne juddoo ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, saye ni nga saye. Ay jaan dan laa dénk Tafa Seen Lat Coro Ndela mi ci Yasaar mbokk baayum ndey Ndela mi ma jóge léegi. Lat Coro Ndelaay seen maam nga bokkul sama doom jee ci dibo. Seeri Fallu beeyo Yankooba Faalay baayam waaye Dam Caam boo demee ndondo la ko dungoye xam ne Dam Caam gor la moom la dénk Suuna Géey waaye sama taaw bi yaay bi ma dun mi. Ànd ak ku gore waay koy defanteel waay ne Soxu Mbay koy defanteel waay noiro bi koy defanteel biray ma kumba mi ci sambeek mangu kor njaay mi ci ndondol ne ko koy defanteel.
Yow koy defanteel.
Allah hymne Soxu Mbay la, ndax nag boo déggee koy defanteel, c'est devenu viral ci réseaux sociaux yi. Benn xew la woon, waaye boo ñu dégg la nag ngay bàkk sa famille, ah, di leen wax lu baax, di leen kañ, ndax yu baax yooyu dafa war a am ci àdduna, surtout ci biir famille. Ñu bàyyi la nga wax ci loolu bi nga doon woy léegi, koy defanteel bi. Benn xew la woon, yëf yi nekk inspiration, àdduna bi yëpp di ko challenge.
Ak soppe yi. Lii rek la.
Dëgg la, muy koy defanteel.
Muy koy defanteel.
Waaw.
Koy defanteel, lépp loo def mu def réussir rek, Yàlla moo ca jàpp.
Moo ca jàpp, dëgg la.
Ma koy sant Yàlla nag, di ko sant samay waajur. Waaye may sant sama borom kër ba ngoy ma njéemi seegi mi ci am gaal.
Dégg nga lii.
Te ma
Moo jàppale.
Moo ma jàppale. Dëgg Yàlla.
C'est important.
Waaye damaa amul lu dul benn doom bu jigéen.
Ndeysaan.
Sama mag bàyyi koog man. Ñu koy xujja ci am ci cene ba. Kooku damay du koy dugal tey.
Dëgg la.
Dogo mi ci mbel goor ma mbaxari sa faal sàmba xew mi ci njaay mi jéen.
Dëgg la.
Ay waay. Lamb ñaari yoon dogo. Ay waay, ne leen dogo jay xuja caam dogo. Waaw waaw, xuja caam sama. Ah, xuja caam, xuja caam dogo. Maalikumba joor degen fora lamb, fora lamb ñaar yoon. Kooku Seex Caam dogoy baayam, Seex Caam dogo baayam mudu fa. Baay Seex Caam ay seen baaye. Dogo mi ci mbel goor ma mbaxari sa faal samba xe mi ci njaay mbéjéen. Waay neel dogo key xuja caam dogo. Dogo key xuja caam
dogo.
Fi Jallo baayu Bamba sama goro bi lay woo. Waay dogo key xuja caam dogo.
Waay nee leen dogo, ay xuja caam dogo.
Dogo mi ci mbel goor ye mamba xari sa faal sam. Dogoy seen maam. Dogo mi ci mbel goore mamba xari sa faal samba xew mi ci njaay mbéjéen. Waay dogo kay xuja caam dogo.
Waay nee leen dogo, ay xuja caam dogo.
Waay woyuma ku gon sama doom jee. Ayam dogo mi ci mbel goor mamba xari sa faal samba xew mi ci njaay mbéjéen. Ay da mbeen min den kam du baay faal kooku la bokkal baay. Ay waay dogo kay xuja caam dogo.
Ay waay nee leen dogo.
Waaw waaw.
Ay xuja caam dogo.
Sama lam Xaadim nga bokkal baay. Waaye ndey caam ak nogoy nga bokkal baay. Maalikumba joor de gen fora lamb, fora lamb ñaar yoon. Màggatay taawe seeni Babacar Ngom joogu bey ndéem. Malick mi ci jaaji sajji ma joogu bey balak dem ba ko dokura Kay xuja caam dogo.
Ay waay dogo, ay xuja jaam dogo.
Ay waay caw juufe sama bool bool ba. Waaye soxna yaay jàppa ngoon ne ndende mi ci Fatick ak baara mi ci am gaal. May na ma wurus baw, may na ma xaalis, sagal na ma ci samay nawle. Ñu dénk ko ca njaay dégg ndaag jëw jaaloog jàngi leen. Ay waayi dogo kay xuja. Satub Salmoon Fay bi, yaayi aji laayi woyi, yaayi bàyyi ndongo. Ay waayi samba, ay waayi Yaasin Jaal, awo bi sagal jëkkëram fay woy ko yomb na. Saw la bokkal baay, waaye moom la bokkal yaay. Yaasin Jaale, Yaasin Fay kim jur ak ki nu ko jural kenn xàmmeewu ko. Ay waayi dogo kay xuja caam dogo. Ndeyum sa fi jaay bokku ndeyum na fi jàllo, yéena bokku benn maam waaye te deret ji benn la. Ay waayi jàllo jeeri bàyyi Sëriñ Fallu Musa dundal ba mu yàgg. Jàllo jeeri loo dundu doyul. Waaw waaw, sama waaji loo dundu. Sama ko ci def koy ma njéeme seega mi ci am gaal si ma saasi mi ci paraan seega ma koddu njaay mbay ami ko yee ca yaayi jàbb ngoone xuloo ba ca teen ba may sa gaaña amul baaga aminte njaay. Ngoon maamam ci gileemi naar bi, waaye ma dun mi ci seesu jeeyo kokoy satu jeey, satu jeey moom lañ dénk Moodu Ngom muy deuxième dame. Ay waay samba ma way yaayi Anta Seen, yaayi Anta Seeno ñu naan ko Asu Juuf. Yaayi Anta Seen jeegi danuy jeegaatu waay jeeg baat gi bar sin ñoxo dege nay sama go goro Sëriñ Mbàkke Seen gor la. Waaye woon Ndoy Faal moom la ndekk Xaadim Seen biram Fatim pend mi des si njaar ndéem jaali ga ma ndikoog jaali ga la saan pol bi ci bubaan ñun fu nu na ma ñaaw dellu la mbaay. Waaye dogo mi ci mbel goor lamb ñaari yoon dogo.
Ay waay dogo, ay xuja jaam dogo.
Masamba Joobe ah ay waay ana doomi gaat ji. Cey baayu Amar Joob waaye na bu Jàllo yaayi Amet foo na ma ñaaw dellu lambaay. Ay waaye Jàllo jeeri seeri.
Ngom, góoru Seynabu Ngom, waaye góoru bu sa baali ndende yaa xam sekk mi des si mbulum kayal ngóor yaay ngóor ngóor mi des si dëkk ci àjjin ngóor coro bi ndongor ndela ndangaan donoy gaan fatim gar baa toñ nduku taal caajaay. Ay waay sama waaji, waaw waaw, nden na yaa xam sekkay maamam mbokku ndeyum amin tañingo cey baali jar nga woo séeri Yaasin Jaal séeri soodaak ruba ay waay jigéenu Faama Saar sama waaje ndende yaa xam sekkay maamam ngóor yaay ngóor ngóor mi des si dex ci jaajin ngóor coro bindoo ngóor ndela ndangaan jigéenu Baara Njaay ay waay Baara Njaay kana yaayam bawal bawal baange. Waaye fokk ma woyal sama taaw bi cey àllin badaango ay waay àllino ay waay baayu awa yombe waaye màggat booy baayu xujaal ba ca États-Unis ay waay baayu sikundiik sikundiik sama doom jaa ngoy ma ñeeme seege njaay mbay baayu sambalaay woyi kookay baayu Sëriñ Fallu ngoy ma ñeeme seege njaay.
Sa sœur la nee nga, sa sœur la, waaw, ah sa doomu sœur. Ba tey rek ñu ñëwaat ci notion wu famille, waaye talent brut bi nga xam ne moom la Soxu Mbay andi dafay wone ne téléspectateurs yi seetaan ak ñëpp rek d'accord nañu ak ñun ne tubaarikàlla macha allah. Di fent air yoo xam ne day am dafay am solo lool ma do.
Macha allah, comme ni nga ko waxee Kebs Thiam rek, je pense que tey téléspectateurs yi kontaan nañu ndax sax samedi émission yu ne mel nañuy xaar suñu leen indee ndaanaan te boobu ba léegi internet bi rouge yaa ngi ball pour te dire que kon seen xol seen.
Ak original te suñu musique traditionnelle bi dañu ko fonk lool ndax moom la ñu mën a jël ba génnee ko mu jéggi frontières yi ndax suñu moomeel la, ñun ñoo ko moom. Te ni nga koy defee tubaarikàlla neex na. Soxu, nan ngay def bay inspiré way yi? Parce que air yi ngay génne benn du ci bokk ak moroom, parce que boo yuuxoo.
Yàlla moom lu mënut amut. Ak bëgg-bëgg. Ngëm-ngëm. Dama ko gëm, dama ko bëgg. Moo tax nag wax dëgg yàlla su ma ci jàkkaarloo ak ñi ma ci war a jàkkaarloo day neex. Tey nag da ngeen a baax te ñàkk ñaan.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou.
Waaw, kenn nag doomu géwal nga. Waaye lan nga xam ni ba nga commencé di def li nga xam ne moom moo di woy yi ba tey di wër di dem ci xew yeeg yooyu, nga jékki-jékki rek gis àdduna bi yëpp di la challenge? Macha allah.
Léegi rek mooy mbiru yàlla rek, ndax lépp looy def lu ne mu ant suñu.
Kañ nga tàmbali ay woy ak lan moo tax nga woy?
Loolu maa gis nga mooy loolu. Damaa bëgg a jël nag yooyu yëpp Teg ko ci ñi nga xamante ne ñooy jàppale woykat yi.
Waaw, bu waa Prince Art dañ lay génne, yow Ibou Ndour a ngi lay déglu. Tubaarikàlla, xam nga ne foog ñu jël talent yu original yi, daal di koy promouvoir comme ni ñu koy defee, c'est important, Mado.
Effectivement, waaw. Comme ni ngay gisee, indi nga paan, indi nga ay xeet yi nga gis ba ci bool yi, mu nekk loo xamante ne vraiment aada la. Mais est-ce que baa leen, maanaam ku leen recruter woon ci xew, naka ngeen di ko defee? Da ngeen di def répétition? Ndax ni yëf yi àndee, macha Allah, noonu lay demee. Te boo waree dem ci nit, est-ce que daf lay jox ay maamam wala yow, macha Allah, da ngay Ndangalma dañuy jóge kon.
Lii de mi ngi fi bëgg a toj.
Samay doom lañ.
Bool bii ak lii nii yéeme na, macha Allah. Lii Tubaarikàlla.
Famille la, waaw.
Wala jongo ma ci sa ginnaaw.
Waaw.
Moom moo lay Taasul, moom mooy aw.
Macha Allah.
Kii sama doom la.
Sa doom la.
Benn doom bu jigéen bi rek la.
Macha Allah.
Macha Allah, elle est magnifique.
Sama gan ñi nag. Ñoo maa
Nee naa la talent moom Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Ñu lay ñaanal Yàlla mu gën la koo may. Ñi ngay àndal itam, borom bool bi moom mi ngi ñuy gaañ. Noo tudd?
Man Soxna Ngom laa tudd.
Soxna Ngom de mu ngi fii toj waaye.
Maa ngi moom ñoo bokk ndey.
Aha, ndeysaan.
Famille la.
Ndeysaan.
Mu bëgg ma lool, ma ma bëgg ko.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Te ba nga fi toogee ba léegi, vas-y.
Dama leen naroon laaj ndax ginnaaw Ndangalma, est-ce que léeg-léeg ci yeneen gox yi, ci yeneen régions yi, di ngeen déplacé wu di dem wala? Aha.
Soxu fu ne lay dem.
Dëgg la.
Defar bu mu baax ñu
Tey comme ku la bëggoon yëkkati, naka lay demee tey?
Bëgg na la.
Waaw.
Joxeel sa numéro pour ñi lay seetaan. Waaw.
78.
78, waaw, si vas-y.
33 38. Képp koo xamante, waaw kay.
Répété waat ko.
684 33 38.
684.
33 38.
33 38. Talent brut comme ni ma koy waxee, tubaarikàlla, ñi mu àndal tam kenn du ñoom. Yàlla na Yàlla laf cat ñu àggali rek ci beneen morceau ban ngay jàll pour bégal waa Sénégal na àddunaa ngi seetaan.
Jëkkër laay woy.
Waaw.
Li may wax rek. Di ko wax. Taalu bi sëñ Fallou Cheikh boobu.
Waaw.
Sëñ Fallou Cheikh ba silaam. Amadou Fallam naar borom jigéen mi ci càngaay góor jëgg bàyyi lalu Fall. May ñaan Yàlla lafal ko cat.
Léegi dañuy bàyyi instrument yi tuuti, nga dem nga def benn acapella ba pare instrument yi door a ñëw.
Man bu ma tooñee mu yedd ma.
Ndeysaan.
Ma ñaan ko benn mu may ma ñaar. Papa ndee la baayu caan yërëm na maate. Papa ndee la baayu caan yërëm na maate sagal na ma. Ngoy ma jéeme sega njaay waale mi ci gànnaar tima saasu mi ci paaraar sega ma Koddu njaay mbay waale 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 sama sang ba moo gore. Mbay ne ko papa ndee la baayu caan yërëm na ma te sagal na ma. Ngoy ma njéeme seega njaay yërëm nga ma te sagal nga ma.
Papa Ndella Baye Thiam yërëm na la te sagal yërëm na la te sagal na la.
Ay waay papa Ndeela Ngom.
Waaw.
Sama waajooje lan laa koy faye taaw mooy taaw bi bëgg yaayam te yërëmi rakam Papa Ndeela baayu jaan yërëm. Baayu Ayda Mbeen Njaay, baayu Ali Njaay, baayu Mam Jaara Njaay, biram fu daang ma Njaay rangal la ñu ko Yaasin Njaay mi reere di boori ci sàngaay mbool kooka magay yaayam waaye daaw day baayam baayu Sëriñ Fallu laay woy. Na ma ngoy ma njeeme seega Njaay yërëm na ma sagal na ma. Ay way sama waaje mel na ni baayu Ibu Ngom ak baayu Ndongo Ngom. Ndey sa way yaayam waaye Musa Fayay baayam nee na góoro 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 góor Ngom baayu Maam Jaara moo ma ci gënal bu ma tooñee mu yedd ma ma ñaan ko benn mu may ma ñaar Papa Ndee. Góoru bu sabaale góoru Seynabu Ngom nijaayi saa si ndaweey nijaayi sëñ Mbàkke Saar kay ay waay góoru Njooba Ndaw góoru Njooba Ndawee góoru Njooba Ndaw. Ami ci lambaay al ndaw yaa si nay seet maam ñaxala ndaw koddu bi ga ñaxanaak teeni faas mbokku ndeyu mi nu seen maa seen njongey maamam ca jali njonge gay dal mi deete saar kooku da bàyyi yaayam mu nga àjjenay nelaw bu ma weetee mu Papa Ndeela baayu jaan yërëm na ma te sagal na ma. Mel na ni aaroona moom la ndénk ndey dem ba daaru daaw nga joor samaam daaw looy daaw looyaan bu Ngom birey ma kumba mi ci sàmbeek mangu kor njaay mi ci ndondol ak mbaar ju ma tambaan njaaci moom la ndenkay dem benn mi ma wàcce yaay Sëriñ Mbàkke seen yaay awa yombe nga tuubaay nelaw nakar la fi bàyyi waaye bàyyi wu fi gàcce. Bu ma diisee mu yenni ma yaram na ma te sagal na ma ngoy ma njeeme seege njaay yërëm nga ma te sagal nga ma. Ay waay ma dundu ji seesu jee yaa ma sagal waay dan laa de ñaaw dellu la mbaay pap bu ma weetee mu wetli ma bu ma diisee mu yenni ma ma ñaan ko benn mu may ma ñaar Papa Ndeela baayu jaan yërëm na ma te sagal na ma. Mortala Ngom aji jaal njaay yaayam waaye suna ngomay baayam seri awa jaw laay woy jaw faraag ma jaw xoor laati jaw ma jaw xoor baayu jaal njaay kooku la mu def ca ndàngal ma.
Góoru soxna Mbaw, góoru Sala Faal ma Samba Fatim di maamam, Amaru Malik di maamam, mam ma Sambaram Faal mu bokka Jibril Faal mi ma doon woy benn baay nijaayi maam Jaara laay woy.
Waaw waaw.
Ah. Damay woyal samay géer man. Momar Taala Ngom aji jaawe yaayam, jabe la bokkal yaay, ndongo la bokkal yaay, ndongo la ndew tuddi buru ba daaro sooda laay bàyyi sëriñ fa. Ñoxo bur yaa na njaay may defal arawaali buurum yow li may defal. Ñoxo bur yaa na njaay yàgg fi teewe rek cey borom baayu baax yi, ñun fu nu na ma ñaaw dellu la mbaay. Ay sabba waaw waaw. Ablaye Tin lañ lañ ko sama doom ja musiba déggan ko du borom maam yi fanaan gi lee mbokk baayum daam jeng mu sabur dégg nay maamam. Waaw waaw. Waaye sambaak ma jaab xoyaan ba jël lambaay lambaay bi Sëriñ Njole Mbay góoru awa yombe kooku dinaa ko laal Sëriñ Mati Bombe moo ma yóbbu kër Mbay Faal barki dem boo jaay bay laat Juuf Juuf sambaak ma jaabay maamam ma jaab sambaak ma jaab xoyaan mi ci lambaay mi jaab ngoone jeey ay waaye borom baayu baax yi ca yaaka baaxi maam yow Juuf foo na ma ñaaw dellu lambaay waaye sooxu mbay kuy baawal baawal ne ko soxu mbay yaay bawal waay may bawal bawal mbokk mu Sénégal lan juga mi ci njoob daaw njuga mi ci sangaay mbool man maa nekk ndem saa di boori sangaay mbool. Ay waay maa dëkk ndem sa capitalu Sénégal di xolo bawal faatooy sama yaay asu njaaye yaayam Aminata Gey yaayam sëriñ di kugey sama maam lan jugomi ci njoob daaw njugomi ci sangaay mbool fu ma na ma ñaaw dellu la mbaay ñee leen koy baawal baawal waay nee leen koy baawal baawal waay sooxu may koy baawal baawal waay sama doom jeey baawal waay waay soxu mbay yaay baawal baawal Faatu Ngom ca Khombole dinaa ko woyal yu goy dem ak yu goy sango na guy dem ma maami saan bokku ndeyum na koy njaay Faatu Ngom sama xarit laay woy hey waaye na loo xoy daaj waaye xale yee taxacu leen lii ay waay sama caan la waaw waaw.
Macha Allah. Képp kuy bawol bawol sa xol sedd na tey, ndax bawol mooy Sénégal, nangoo liggéey am jom, ñu nekk ñoo xamante ne nii ay référence lañu.
Ñi ngi leen di dédier li nga xam ne mooy morceau bi, waaye itam nga tuddaale ci koo xam ne tam kenn ci ñun, muy Baara. Baara Ndiaye di nit ku baax. Maa ngi la dégg nga naan ko yaay càmmiñu Mado, yaay càmmiñu Kebs Thiam. Ñu nekk Télévision Futurs Médias te yàqul liggéey bi. Baara l'Africain, muy koo xam ne nit ku baax la, soxu.
Looloo am, loolooy dëgg. Mamadou Lamine Baara kenn du moom.
Dëgg la.
Ci mbaax. Boo déggee bi ma koy woowee léegi maan ko ma njéeme nga bokkal baay. Kooku moo nekkoon chef de village su Ndangal ma ñu bokk benn baay.
Ndeysaan.
Mu baax lool nag. Diggante démb ak tey lu fi ay fàtte da laa neex, mu ko baax nag.
Dëgg la.
Baayu maam jaar moom. Baayu njaga yàgg fi te wér rek laa koy ñaanal.
Dëgg la, muy Baare l'Africain, borom wareef. Ñu bokk liggéey bi, mu nekk nit ku baax, Mado.
Ku baax, am kóllëre. Donc sunu xamel mi ngi jóge woon ci yaa Rahman ji Adja Diggéen, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Muy ñëw ndeysaan, jóge bu ma juumulee Nigéria, mais ñëw nag indi participation bu am solo ci émission Wareef. Te macha Allah, li ñuy naan démb moo waral tey ba léegi nii mu ci ànd ak aussi ak ñoom Evatra, ñoom ki nga xamante ne moom moo di Mami Linguère. Te saa yu génnee, tu vois que nit yi dañ koy plébiscité bu baax a baax. Fàttewu ma aussi ki nga xamante ne moom moo di monsieur le maire Ndoye Bane. Donc Bara, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, macha Allah.
Dëgg la, muy nag émission boo xam ne tous les jours sur la TFM, présenté par nag ki nga xam ne mooy Eva Tra, nga xam ne moom itam c'est une grande dame, waaye itam Mami Linguère Diop nga xam ne nag moom ñoo bokk benn ndey, ndax nag li ñu liyee moom xam na ko. Waaye itam Baara l'Africain, effectivement ni ko waxee noonu la, Nigéria la jóge. Boo ko invité diaspora sax ci ngay xam li nga xam ne moom la xam ci toute l'Afrique, ndax dafa wër àdduna ba ñëw toog noonu. Kon chapeau à toi. Moom la soxu doon way. Soxu, ci lan la ñuy jàll nag? Waaye gis nga instrument yi dafa nekk loo xam ne dañ ko war a gën a promouvoir, ndax nag bool yi ñuy utiliser suñu kër yi di ko lekkee la, ak paan bi ngay utiliser pour fóot ko, muy génne son bu mel nii, muy wane ne l'Afrique dafa am richesse, Sénégal dafa am richesse yoo xamante ne dafa am solo. Bii nag la tudd ndeer la wala sabar bi? Talmbat. Bii mooy talmbat, mais lii li muy génne doy na waar, soxu.
Waaw, noonu la war a def.
Waaw, parce que bool son yi muy génne dafa doy waar, te bool la rek bu ne ci kër gi ak paan.
Waaw, même bool la bu ne ci kër gi, mais bool la boo xamante ne liggéey ma ko tax a jóg. Du bool bi ñu yekk ceeb, du bool bi ñu yekk cere, du bool bi nga xamante ne bi day génn ci ëtt bi, déedéet.
Ah, kon bool spécial.
Bool bi nga def ci sa waañ di ko toggee du bokk ak bool bi nga xamante ne da nga koo jënd pour liggéey sa liggéey. Boo ñëwee dencat.
Uniquement pour moom rek la.
Bool rek.
Doy na waar daal, en tout cas de yéeme na, muy wane ne rek l'Afrique a un incroyable talent, comme niñ ko tàmm waxee. Tey xol yëpp sedd nañu, Bawol kontaan nañu, waaye da nga delloo njukkal nag sa borom kër. Nee nga boo ko ñaanee benn mu may la ñaar. Waaw, boo xifee mu wettali la.
bu ma wéetee mu Bu ma disee mu yenn.
Mu yenni la. Ah mais macha Allah, tubaarikàlla, moom nga delloo njukkal. Air bi nga ko defee tam dafa neex. Waaw, inspiration la rek. Te gis nañ la bi nga koy woy tam ni nga doon doxalee, soxu. Waaw, ni nga doon def noonu di regeju. Waaw, yooyu yëpp ci la.
Ñëw ko ñàkk.
Am na solo lool. Ñi ngi nuyuwaale bu baax. Xam nga nag jëkkër moom bu baaxee da nga koy delloo njukkal.
Waaw, jar naa nuyu.
Waaw kay.
Taalibe sëñ Fallou Cheikh boobu.
Waaw kay, noonu la.
Wexul. Te macha Allah, lépp lu mu am rek bokk na koog man. Fàttewu ma ko daal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Njoogu faama, jëlal loolu yow itam yaa ko moom, di la ziyaar bu baax. Yow it ku baax nga, donc kontaan nañu. Soo ko ñu bàyyi la nga eggali rek, nga def beneen morceau.
Wala mbaay dun soppee.
Xaar leen tuuti parce que baat bi dama bëgg mu génn ba pare ñu door a dem ci
Mel neneen.
Waaw waaw.
Ay wala mbaay dun soppeeku dun mel nii.
Mel neneen. Waaye waa Jama Faal ma Samba Faal, waaye yaayi aji naana. Yaayi bàyyi ndongo. Fetum sal. Waaji laay woy. Daam doom tudde ko Papa Baayu Jaan ngoy ma sega latin papa moo waaye Daba Sala yaayam doon dey baayam. Musa bu degen ko du borom maami fanaan jiyee ay nde Seri madame Njaaye ngéeri ca Njaay dégg ndaak yow. Yaa sam Kumba Njaaye mu Papa Juuf gorsa ay waay woy. Ay mbisaan ko dey maamam mu nga dëkk Lambaaye sama bawal bawal. Bawal bawal. Yaay taaw bi bëgg yaayam yoromi rakkam seere ami njaaye yaa dafay laay. Waaye njoom mooy seeri ndey penda di bàyyi Seex Rafaal. Baay wali ma tay sama doomi baay maga tay sama doomi baay mbay ñoo wokku men maam.
Dun mel ni yaay Xaadim la. Lu ma xam yowa waali si gang jagaag waali borom gànnaar. Mbokk ndey mbusa baali yaayi Faama Saar yaayi. Far mi ci njob borom mi ci paalen bu kor yaasin mi ci njël beer sàmma neexu mi ci rirum géej.
Merci beaucoup. Liñ de l'émission.
Machallah, en tout cas mbégte la woon ànd ak yéen ci émission bi, comme ni ma ko waxee sànq. Xol yëpp sedd na ndax tey moom ki ñu indi ndaanaan kulli fadrin la te wane na ko. Te man émission yu tanti ak fi ak sama magu bopp la moom tamit. Joyeux anniversaire, ñu joxante rendez-vous incha Allah Kebs ci benn jëf leen.
Merci beaucoup téléspectateur. Oui, comme ah dina leen bégal. Lu original yi Mamour, xale bu am jom la, mën li muy def. Numéro téléphone am nekk 70 équipe yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon bokk na ci Appalaay. Anta, vas-y,
Anta, il y a qui Eva.
Waaw, à toute l'équipe de SSP ak ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi mu di Ndiaga Ndour, moom mi permettre ñuy mën a bégal téléspectateur. Yéene nag di ko tam rek bu
Te liggéey la xam.
Baali yaay fa ngóor yaay ngóor ngóor mi des si rek ci yàjjin ngóor coro bindu ngóor ndela ndangan dono geen faati ngóor baa toñ nduxutal ca ren fara ndang.